Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbirum tabaski bi. Daal di àdduna nag ci benn Mauritanien bu nga xamante ni daal moom mi ngi wuyoo ki turu Chérif Assane Aïdara, ñëwoon fii ci Sénégal di jaay la nga xamante ni moom moo di ay xaram. Gën gaa gàtt rek 25 million lañ ko jëlal ci jamono bi nga xamante ni mu ngi doon julli. Lool nag nee nañ mi ngi am daal aljuma bi ñu weesu, yamoon ak 6 fan ci weeru juin atum 2025, ci benn juma bu nga xamante ni daal foofu la doon jullee. Lu ci mënti am nag, mbir mi bi mu amee daal teg nañ ci loxo jamono bi ñaari nit, kenn ki diwoo ki turu AA Sylla, keneen ki diwoo ki turu M Diouf. Ñoom ñaar ñëpp sax nee nañu jamono bi ñu ngi ci garde à vue foofee ne ca commissariat central bu Rufisque ngir ñaawal ab l'enquête. Li ñu wone daal ci xibaar rek moo di daal ñaar ñooñee donte sax bokk nañu te ña nga xamante ne nag ñoo jël xaalisu kii di Mauritanien boobee daal, waaye ne nag am na beneen ñetteel nit bu nga xamante ni kookee ne ba tey jii nii kenn gisu ko. Lu ci mënti am daal nag, jamono bi ñu ngi xaarandi rek enquête bi daal di xuus ngir daal ñu mën a teg loxo ñetteelu nit bu nga xamante ni daal moom dañ ko daal di itam boole ca ña nga xamante ni tey jii ñu ngi daal di jël xaalisu jaaykatu xar boobee ne tollu ci 25 million. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy àddu ba tey ci mbiru tabaski bi, wax nag lu doy waar la nga xamante ni xew na démb ci tabaski bi foofee nekk diwaanu Kolda, ca jamono bu nga xamante ni daal ñu bëree bëri ci ay nit ñu ngi doon julli ji foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ca fu xalif général bu Medina Gounass waroon jullee. Neen daal benn waay bu nga xamante ne nag mi ngi turu El Hadj Ambalo, moom nag dañ ko daal di teg loxo, fekk sax moom dafa waroon dem jullee fële nga xamante ne nag moom moo di ca juma boobee de. Waaye nag moom neen sax fekk nañ ci moom la nga xamante ni moom moo di ab arme bu nga xamante ni daal dafa amoon ay bal. Waaye nag moom mi daal jàpp nañ ko, ña nga xamante ni sax ñoo ko doon jàpp rek ñoom ñoo di waa gendarmerie. Gannaaw biñ ko tegee loxo sax, ñoom daal dañ ko daal di yëgal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République nag ngir yëgal ko situation boobee ne noonu itam sax daal le procureur daal di sàkkoo la nga xamante ni moo di ñu teg ko, maanaam ñu tee ko teewum ndëgëndiku ngir amal ay l'enquête ngir xool daal ana lan moo ko taxoon jug ci itam nag arme boobee nga xamante ni yoroon na ko. Démb nag nekkoon bis bu nga xamante ni ñu ngi ko doon feete tabaski fii ci diwaanu Sénégal. Moom njiitu réew mi, le président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, demoon na julli ji comme ni nga ko tàmmoo itam nag gis ci bisu tabaski mbaa Korité foofee ne ca grande mosquée bu Ndakaaru Njaay. Gannaaw xutba ba nga xamante ni daal amal nañ ko, moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ne nag woote waat ca la nga xamante ni nag moom moo di jàmmoo. Gannaaw sax ba mu ñaanalee Sénégalais yi fekkee ko ay déwén daal, moom nag li mu bëgg rek moo daal Sénégal nekk nag ab dëkk bu nga xamante ni dafay dal, waaye nag itam nag nekk sax ab dëkk moo xam ne daal dañuy daal di xàccandoo dóorandoo itam nag bokk benn xalaat. Kàddu yooyu daal moom président de la République loolu daal di xam ne itam sax dem nag ba koy jëmale sax ci ab dialogue bu nga xamante ni daal jàpp nañ nag loolee askan wi yëpp ñoo ci war a duggal la nga xamante ni moom moo di seen loxo. Ca mujjantal kàddum daal leen rek la saako rek moo daal Sénégal nag nekk nag dëkk bu nga xamante ni dafay am jàmm ak salaam te nag benn yëngu-yëngu bañ fee daal di am. Ci tabaski ba tey rek mbokk yi, ñu itam nag ñu wax ay kàddu ya nga xamante ni nag moom imam Cheikh Alioune Sow ci diwaanu Ziguinchor yëkkati na ko ci ab xutbaam. Moom daal li ko itam nag xaw a naqaret moom daal ay tabaski yu bëree bëri yu nga xamante ni mbaa ay korité yu bëree bëri yu nga xamante ni daal loolee nag dañ ko daal di nemmeeku ci diwaanu Sénégal ay at a ngi nii. Moom nag li mu jàpp rek daal moom moo di Sénégal nag war nañu mën a ànd xàccandoo dóorandoo di wóorandoo ak julleendoo. Lool nag daal pour mu am daal li mu jàpp rek moo di il fallait que nag ñu am daal ay commission wala dem sax benn commission bu nga xamante ni dafay boole umma bi yëpp fii ci diwaanu Sénégal nag, donte sax ni nañu 95% population yëpp ay jullit lañ nag. Ci loolu sax neen daal war nañu mën am nag ay diisoo yu nga xamante ni daal tey jii dañuy dem sarto ca la nga xamante ni moom moo di pratique yooyee ba Sénégal di julleendoo ak woreendoo at bu nekk. Mbokk yi itam rek ba tey rek ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci tabaski bi tam nag foofee nekk ci ca Yoff Laayeen, moom mi nga xamante ni moom moo di imam Libaas Laay, moom itam nag daal di itam nag yëkkati ay kàddoom jëmale ko rek ci la nga xamante ni daal moom moo di yenn ci ay kàddu yi nga xamante ni nag jamono bii ñu ngi ko yëkkati te sax ay kàddu bañante ak itam sax kàddu yoo xamante ni daal dafay jur en diggante nit ñi. Loolu nag moo waral daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di kilifa googu daal li mu sàkku rek moo daal nguuru Sénégal jël ci nag la nga xamante ni moom moo di ay matukaay fexe daal ba itam nag ña nga xamante ni dañuy Yëkkati kàddu yooyu daal, nguur jël ci ay dogal daal leen itam nag punir, ndax nag loolee ëllëg ci biir mën na jur fitna fii ci diwaanu Sénégal. Moom Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, itam nag daal di yëkkati ab message jëmale ko te ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di kilifa yi foofee ne ca xalxuus, nga xamante ne sax foofee ay junni junni doomu aadama ñoom ñoo fa ñëwoon. Ci kàddu nag ka nga xamante ne nag moom moo di Pape Makhtar Kébé daal, moom itam nag daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni moom Serigne Babacar Sy Mansour daal dina ko itam nag itam yóbbante, mu di daal fexe nag ba mu itam daal ay itam nag pexe seetaane, waaye itam saa fexe daal ba itam nag muñ bu baax a baax ca la nga xamante ni moom moo di li xew jamono bi, ak itam sax di mu ngi lente ak balante, waaye itam sax di jàppalante ci situation bi nga xamante ni daal jamono bii réew mi daf ko laaj de trop. Loolu daal kàddu yooyu nekk nag kàddu yi nga xamante ni moom Serigne Babacar Sy Mansour daal na ko jarale ci làmmiñu ka nga xamante ni moom moo di Pape Makhtar Kébé. Ci diwaanu Kolda itam nag foofee daal moom gouverneur Moustapha Ndiaye dak daal dinay lancé appel jëmale ko ci askan wi nag, gannaaw sax bi mu leen itam nag jaajëfale ci julli bi, dem itam sax ba leen di woon nag ci kàddu boolu ak itam sax def nànk ci nawetaan ya nga xamante ni war nañ ko jouer jamono bi ñu jëm. Moom nag gouverneur li mu jàpp daal moom moo dak nawetaan boobee ak compétition la boo xamante ni daal jàmm rek moom moo ci war a itam sukkaliku, waaye nag waru nekk daal ay compétition yoo xamante ni daal ay bakkan sax dañuy dem ba ci daal di rot. Mbokk yi, démb itam daal ci itam nag tabaski bi daal ab musiba daal di am foofee ne ci diwaanu itam nag Kolda, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi ci turu Mamadou Sellou Diallo, moom daal toll ci 57 at ca itam nag foofee nga xamante ni fa la doon jullee ca grande mosquée bu Sikilo. Foofee nag la daal di ñàkkee bakkanam. Ñu bëri sax jàpp ni daal loolee ab malaise la bu nga xamante ni daal moom moo ko daal di dab. Lu ci mënti am sax moom daal instant bi mu daanoon ne lañ ko daal di jël yóbbu ci l'hôpital, waaye nag boobu fekk na sax moom mii nii daal dinay ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am sax ñoom ay mbokkam nag démb sax nañ daal tabaski bi noonee la daal di nag yàqoo ci seen ay kanam, ndax daal amoon nañu nakar loolu bi ñu yëgee la nga xamante ni moom moo di faatub seen góor góor yi nga xamante ni daal nemmeekoon nañ lool taxawaayam foofee nekk diwaanu Sikilo, waaye itam sax nag doon participer rek ci la nga xamante ni daal moom moo di cohésion sociale ci dëkk boobee nga xamante ni fa la daal di faatoo. Mbokk yi, li ci mënti am daal lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni faram fàcce nañ leen ko ci bis bi nees tut ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mi ngi noonu seen fait divers du jour tey. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo jëm ci ret lii di xale bu góor bii di wekki turu Modou Mbacké. Moom nag dañ ko daal di faat ci anam bu doy waar, ndax daal jóge woon ci bërëbu liggéeyukaay mi dogale ko, jam ko paaka, dóor ko ay jaasi. Loolu nag ñenn ci ñi ko fekkee ñoom ñoo ko daal di wax. Ñi ko fekkee nag ñoom ñooñu daal di nettaliwaat la nga xamante ni rek moom moo di situation bi. Kenn ci ñoom daal di expliquer mbir mi, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu.
Après kii bi la, après entre timis ak gée yooyu daal la. Dafa fekkoon juste man may génn ci buntu kër gi, ànd sama yaay, ma koy gunge noonu, ñu taxaw bi ñuy taxawee noonu, ma koy gunge juste mu egsi. Ñun daal bi ñu nuyoowee ba pare rek lañu egsi. Ñaar ñett lañu, mais kenn ki mi ngi ci scooter bi, ñaar ñi ñoo ko song. Moom fi ñu nuyoo, fi ñu ko nuyoo ba pare rek laa gis muy laawante ak ñoom, mu xëccoog ñoom, mu xëcc ñu xëcc, mu xëcc ñu xëcc rek si laa gis waa ji génnee jaasi ji. Fi mu génnee jaasi ji di ba commencé jam, si laa yuuxu yuuxu ba sonn, gisuma ku ma dimbale. Si laa fëgg ci kër gee ñu dendal, génn ñu, ma taxawaat fii ci kii bi, ci biir kër gi. Ñoom tamit ma yuuxu yuuxu avant ñuy génn daal, fekk jam nañ ko, deret ji sonal na ko, amatul benn équilibre. Si la dawee nag, moom sax yuuxuwul, man maa topp si ginnaawam di yuuxu sax pour nit ñi sauver ko. Mais mu daw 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 ba sonn, gisul kenn. Avant nit ñi di ko sauver daal, fekk moom jeexal na daal, wax dëgg Yàlla.
Donc Donc ñoom dañu taxawoon ci buntu kër gi di ko xaar.
xeex naa ak ñoom ba sonn nag. Taxawuñ de, moom dafa egsi juste rek ñu daal di egsi. Moom dafa egsi rek ñu egsi, yëf yi daal di commencé.
Ci buntu kër gi.
Ci buntu kër gi.
Bi ñu agsee rek automatiquement dañ ko songu.
Dañ ko songu, dañ ko songu. Kenn ki di xëcc saag bi, muy tourné di xëccoog moom rek, ka ca des daal di génnee jaas ji, borom casquette bi. Daal di génnee jaas ji, commencé di jam.
Bi loolu amee après, ñoom nan la ñu def? Dañu daw wala dañu taxaw?
Dañoo daw, dañoo daw. Mu daw topp leen, daw topp leen ba sonn, mais nag mënu leen a jot.
Ak deret ji noonu la dawee
ak deret ji moom kay mi ngi daw, mais mi ngi jàpp si kii bi, ndeysaan, mi ngi jàpp si côté bi di daw di daw. Xam naa foofu tàngaayu yaram bi moo ko jàpp. Topp ca daw ca ba sonn. Gis nga Yàlla dogal.
Mais sac bi mu yoroon dañ ko jël.
Sac bi jël nañ ko, waaw.
Sac bi jël nañ ko. D'accord. Donc tey boo ma doon seedeel ci jëmm ji dem, mooy kan?
Moom seede ci moom du yomb. Man Mbàkke bañaluñu dara. Saa yu jaaxlee moom la ñuy gis. Taxawuñu ci lépp tamit, wax dëgg Yàlla.
Massa.
Ko yóbbu hôpital waaw, mais xam naa avant muy dem tamit kii na daal, sonn na. Tamit yàggu fa daal moom daal.
Mbàkke amoon na jabar ak doom?
Am na jabar waa ak benn doom. Mu ngeen teg léegi sax yàggul. Pas 3 mois.
Donc yow nan nga jàngatee mbir mi? Ndax koo xam ne da nga droité rek mu droité, ndax jàppoon ni dañ ko soupçonné wala dafa amoon règlement de compte ak ñoom, wala Mbàkke nekkul ku daan jàppante ak nit ñi?
Man Mbàkke moom du jàppante. Man Mbàkke moom dëgg Yàlla du jàppante. Xam naa soupçon lay doon rek, mais jàppante moom wax dëgg Yàlla du ay mbiram. Kenn mësu ko ci xam. Tey seede bi benn la, ñépp a ko seedeel. Kenn mësu koo xam ci yaane maak Maane la. Bu lay nuyu sax du siggi. Comme sëgg fa lay sëgg.
Lu mel nii mu mel ni da nga ko daan dégg ci réseaux sociaux yi, tey mu am sa kanam, nan nga ko jàngatee? Insécurité la wala lan nga jàpp ni moo waral yu mel nii di am à chaque fois?
Insécurité la kay, parce que tey ji bu ñu fay fan peine de mort, ko rey ñu rey la, yëpp du am. Waaye dafa naqari, dafa metti. Ñu rey la tey, tëj la 10 ans, bàyyiwaat la nga taxawaat si mbedd bi. Ba léegi caméra yi tiim la, nga toog naan lii laa def, lële laa def. Loolu du benn, du dëgg, du yoon. Ku war dañ laa war a rey, parce que dafa bàyyi ay njabootam, bàyyi papaam, bàyyi yaayam, yor ay njabootam, war leen a dundal. Tey jii benn doom nga rey ko mu dee nii, dee ci zéro, du mujj fenn. Loolu moo ñuy metti. Rey bi ñuy rey nit ñi te du mujj fenn dafa ñoo naqari, parce que du yoon. Rey mu rey dafay war a am, bu fi amul ba léegi lii jeex na. Mais lii nit ñi dafa metti.
En tant que tabaski ñu ni suba la, lu mel nii dal seen kaw, nan ngeen koy dundee?
Naqar rek, am lu ñu metti trop te duñ ko mës a fàtte ci àdduna. Duñ ko mës a fàtte ndax Modou Mbacke fi ñu féete woon la. Duñ ko mës a fàtte. Man lii damaa defoon de, wallahi lazim duma ko mës a gis ci àdduna. Xanaa ma koy dégg rek, waaye defoon naa man duma ci mës a teg sama bët.
Ndax bi loolu amee, police teel na ñëw wala sapeur, wala da ngeen ko jël rek évacuer ko yóbbu ko hôpital?
Non, xaaruñu sapeur, xaaruñu sapeur, dañ ko yóbbu noonu.
Da ngeen ko jël yóbbu ko noonu. Donc actuellement nii mu ngi hôpital.
Waaw.
Dencagoo leen ko?
Déedéet.
D'accord. Lan ngay wax kilifa yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo lay seetaan ci côté sécurité, rawatina fii nga xamante ni boo nee Malika, Yëmbal, benn baraak, mbedd Fass, daanaka insécurité bi fi am ndax mbooloo mi bari ñoo fi dajaloo. Tey ban message ngay lancé?
Message bu ñuy lancé, ñu état bi jóg si, parce que lii mënuñu ko dundaale. Man barki dem fii laa julli ba pare, même pas 6 heures, xale bu jigéen fii laa tiim, ñu koy agressé. Dafa yuuxu ba sonn, moom tamit gisul ku ko dimbale. Noonu lañu yóbbuwee ay bagage. Loolu nag mënu si dëkk nag. Nit mënu si dëkk. Nit ñi dañoo war a liggéey pour tedd, mais liggéey ba ñëw ñu ne ko coppe yóbbu ci nii ci zéro. Yóbbu sa xaalis, yóbbu sa bakkan. Lan moo ko gën a metti si àdduna? Amul. Te ku nekk danga ko war a xool ci sa bopp. Kon nag ñoom ñi ñu jiite, ñu am ci ñoom yaakaar ba jox leen suñu carte, ñoom tamit war nañoo xool suñu sécurité bu baax, dañu si dimbale.
Kon nag mbokk yi mu ngi noonu. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu. Loolu moo nekkoon la nga xamante ni tey moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Waaye daal lu ci mënti am daal, ñi nga xamante ni ñoo di kilifa réew mi mën war nañoo dimbali ci insécurité bi fi am, ndax nag nit dem liggéey ba wàcc, yor posetam xaalis, ñu dogale ko, dóor ko ba faat ko nag. Loolee yaakaar naa dina tax itam nag tey jii rek ñu gën a jublu ci li jëm ci mbirum ay caméra de surveillance ak yi ci aju. Ndax nag comme ko toll na fii daal, gox bu nekk tey jii nag war nañoo mën a boole nag aar seen bopp ci seen sécurité, wut ay caméra de surveillance ak yi ci aju, wala ña nga xamante ni daal ñoom ñooy kilifay gox yooyee dimbali ci askan wi. Ndax saa su nekk rek dafa nekk daal ay phénomènes yu nga xamante ni boobu ba léegi mu ngi récurrent fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante foo waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax, nuyu leen foo waay nekk rek, di leen itam nag ndokkeelu baax a baax ci julli démb bi, di leen masaw nag ci coono gi, waaye nag coono bànneex la, Yàlla nañ ko teewee ay déwén. Mbokk yi, foofu rek la ñuy jaaree nuyu leen yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk da ngeen ànd ak ñun ci émission bi, macha Allah. Nuyu suñu yaay bopp Adja Sukay Diouf di yaay émission bi, macha Allah, ziar ko bu baax a baax. Suñ pap alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, depuis Italie, ak soxnaam ak njabootam yëpp, macha Allah. Noonu itam ndax la ñuy nuyu bu baax a baax sama xarit, sama soppe alaaj Ibrahima Guèye bëgg Fàllu, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousane Medoune Diop borom Brésil, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Serigne As Diop bu sëñ Moussa Alamin, Hadj Modou Fall depuis Turquie, maa ngi koy ziar moom itam, macha Allah. Sama itam jigéen bopp Jaata Clarisse, ndeysaan, borom teranga yi, gis nañ teranga yi bëri na lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla sàmmal borom aar la.
Kontaan nañ trop bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Nuyu itam nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun, suñ Serigne Thierno Ibrahima Dia, ndokkeel ko bu baax a baax, moom ak ay rakkam yëpp, ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen, di leen ndokkeel bu baax a baax itam ci la nga xamante ni moom moo di julli gi ñu jógee. Waaye nag mbokk yi nag fàttewuñ bu baax a baax suñu papa Abdoulaye Mbaye, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, jox wàccuwaayam. Moustapha Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaay moom itam ak njabootam yëpp. Abdou Aziz Seck Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy ziar. Abdoulaye Ndiaye moom itam depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, Adja Fari Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ak Gandé Kodou Diagne moom itam depuis Fatick maa ngi koy nuyu ay doomam yëpp, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Alassane Gakou depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu. Amadou Kara Sow depuis Italie moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc moom itam nekk sax jamono bi fii ci réew mi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, macha Allah. Ak Souleymane Dieng ak itam tamit Hadj Modou Mbaye depuis Nouadhibou, nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Xuna Chiru moom itam di ko ndokkeel bu baax a baax. Babacar Diop yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bilal Sey Barñi maa ngi lay nuyu di la kontaane bu baax a baax. Boubacar Diallo sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Boubacar Sow yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Ndey Diallo yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Faye sama waa ji maa ngi lay ziar depuis Kër Massar. Chérif Alhassane Salman Haydara moom itam maa ngi koy nuyu. Waaye nag itam mbokk yi kontaane bu baax a baax sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ngeen xam ne rek tabaarakallah mbokk yi di ko félicité bu baax a baax ci taxawaay yi nga xamante ne am na ko ci tabaski bi nga xamante ni macha Allah moom la ñu génn def ci jiite yu am solo, dimbali doomu aadama yi, macha Allah. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Cheikh Tidiane Mané moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama itam nag jigéen boobu Kumba Diop bu sëñ Babacar Sy depuis Nord Foire maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Kumba Kan maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Jéena ba Mbaalu maa ngi lay ziar. El Hadj Mamadou Soumaré sama pap bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay ziar. Elimane Sarr sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Fat Bintou Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj moom itam depuis Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam depuis Rosso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Ñu itam bu baax a baax Ibrahima Diop Idrissa Lo yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla depuis Suède yow itam maa ngi lay ziar. Ismaïla Thiam ziar naa la bu wér, macha Allah. Malick Sène sama waa gi depuis Tassette maa ngi lay ziar. Mamour Guèye jarbaatu Ibra Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mansour Ndione Ndione Kaana Mansour Ndione nag démb xam naa ni xar mi démb da ko mbëkkee wet, moo tax démb daal xam naa ni daal am na nu mu waxee ak man, xam naa ni kii voix bi moom dañ maanaam daalaaj defaraat, waaye Yàlla baax na, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Xaaj Moodo aan suñ doom baay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Madame Fall depuis itam Zac Mbao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadja Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar moom itam, grande commerçante. Mbaye Diassé maa ngi lay ziar. Adja Khady Diop Koungheul moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah moom itam. Mor Diop sama waa ji depuis Joal maa ngi lay ziar. Hadj Moussa Dia depuis Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu di ko kontaane bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Moussa Diop Italie numéro 1 ak Moussa Diop borom Gendeer maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Ba Mbaye yow itam maa ngi lay ziar. Hadja Ndeye Badiane depuis Vélingara nuyu naa ko bu baax a baax. Ndiasse Mengi Italie moom itam. Omar Ndiaye maa ngi lay béggee. Omar Sy Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Papa Gora Sey borom Thiès moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar di jéggalu bu baax a baax nag, macha Allah. Baal nañ la, baal ñu Yàlla, ñu Yàlla boole baal, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna Salamata Baro depuis Hayre maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Saliou borom Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Saliou Seck maa ngi lay ziar bu wér. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mbacke Balay sa sëñ Badou Silla Kaffrine moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar, jërëjëf. Souleymane Guissé yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Thiané Seck depuis Espagne. Thierno Seydou Nourou Kane moom itam maa ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel. Mbay Jonn sama waa ji sama saltige bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam moom itam mi ngi ñuy bàyyi xel bis mu nekk moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Noonu itam nag laa nuyoo jaar daat borom waalo moom itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di ko baal wax bu baax a baax di ko baal moom itam ak képp koo xamante ne det mbokk yi yaa ngi waalo duñu bàyyi xel. Xaaj Modou Fall Turquie yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax di la kontaanee bu wér di la jox sa wàccuwaay yow itam ak képp koo xamante ne det yéen a ngi bàyyi xel ca gox boobu ngeen nekk, macha Allah. Aïssatou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, depuis Lyon. Mooy Fall jërëjëf yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Fall maa ngi lay ziar. El Hadj Ndiaye Lambaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaat Diop sama waa ji Maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah, jërëjëf. Kevin Massé, sama papa bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lamine Seydi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yooyu itam jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Burama Gassama, merci beaucoup. Ali Thiam, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Awa Huna Siru di suñu yaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu. Sama yaay Aminata Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulahad Dem, merci beaucoup à toi aussi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf. Mor Ngom, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, depuis Portugal. Cheikh Dieye, sama waa ji, depuis itam gaaru ceer bu Dakaaru Ndiaye, jërëjëf. Pape Samb, maa ngi lay ziar, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf. Nuyu ma waa Italie yëpp, macha Allah. Ah, Las depuis Italie, Marseille, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adeline Diatta ak Valérie Diatta, maa ngi leen ziar bu baax a baax, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Moussa Thiello, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf. Amin, jërëjëf. Bintu Mané, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, nuyu la bu baax a baax itam nag. Soxna Jaaratu daal Awa Ndaw, borom kër yi, Mansour Ndion Ndion Kaana ak Pape Cissé Pape. Mbokk yi ak fu waay nekk rek, mbokk yi, ziar leen bu baax a baax, ndokkeel leen rek ca la nga xamante ni moom lañ jóge muy tabaski bi. Ñaan Yàlla, Yàlla nga ko teewee déwén, mbokk yi. Kon lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour ak seen revue de presse, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Mën ngeen ñoo envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, comme ni ngeen koy ànd ñun bis bu nekk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.